Salaamaaleykum amis et fidèles téléspectateurs de la Jokko, ñu la sur le terrain nag di def micro trottoir, di xool campagne bi nan lay déroulé Jaxaay 1, Jaxaay 2, mooy sur la commune de Jaxaay. Donc kon dañuy doxantu gars yi, xool gars yi, ku nekk ki nga àndal ak leader bi nga àndal, naka la ak nan la ak nu muy projet ak moom. Kon sama cameraman, toppale ma ñu dem ñu xool gars yi ni ñu koy déroulé tey, incha Allah.
Peuple bu mer teg ci xiif ak mar noo def.
Ngi tàmbalee pàcc émission yi ak suñu benn papa bu ñu fekk fii si terminus 65 bi si Jaxaay 2. Papa, ñu ngi lay nuyu, noo tudd?
Boole Diagne.
Boole Diagne, foo dëkk fii si Jaxaay?
Maa ngi jëkk Jaxaay 2.
Waaw Boole Diagne, est-ce que mën ngaa présenté wu ak loo nekk si commune bi?
École 17.
École 17. Léegi ñoo wax ñu, Boole Diagne, yow lan nga nekk si commune bi, nga présenté wu, kan mooy Boole Diagne?
Bi ma ñëwee, maa ngi nekkan ci Caaroy Kaw. Bi Yàlla defee bi ma ñëwee, ñaari tabaski am naa ko fii. Bi ma ñëwee, dugg naa Jaxaay, xool naa Jaxaay, macha Allah, gis li Ablaye Wade liggéey.
Waaw papa, waxtaan bi di si ay Ablaye Wade yooyu, mooy si commune tey, mooy en tant que candidat yi dëmmal pour jël maire Jaxaay, ñu bëgg a xam koo ci àndal ak lu tax nga ànd ak moom.
Candidat yi, bi ma dikkee, gis naa Guèye Ndiaye.
Diène Ndiaye.
Waaw, Guèye Ndiaye, Yàlla jox na ko mbooloo. Guèye Ndiaye doomi Jaxaay la.
Est-ce que tamit nit ki bu la Yàlla bu la joxee mbooloo, jox la nit ñi, est-ce que tamit mën ngaa convaincre nit ñi ak sa programme campagne? Est-ce que tamit loolu arrangé waa dëkk bi?
Mais bi ma ñëwee xool Guèye Ndiaye, ku am mbooloo la. Guèye Ndiaye doomi Jaxaay la, am na droit laaj Jaxaay.
Waaw, am mbooloo taxut a gañe tamit.
Waaw, ndax mën na koo gañe, ndax am na yar, taalube la, jabaram Maam Jaara la.
Waaw, sànq ba tey ñoo ngi jël suñuy papa, suñuy ak suñuy grand frère lépp. Tey nag dañoo jàkkaarloo benn élève. Mademoiselle, tu parles wolof ou bien français?
Français.
Le français. Ok, elle parle la langue mollet beaucoup. Mademoiselle, comment tu vas?
Je vais bien et vous?
Quel est ton nom?
Je m'appelle Naomi.
Naomi. Et prénom?
Dépôt.
Dépôt. Ok, Naomi Dépôt. Naomi, tu es de Jaxaay?
Ouais, je suis de Jaxaay.
Depuis quelle année?
J'ai grandi, je suis née là.
Ah, tu es née à Jaxaay. Donc, elle est née à Dakar, mais elle se réside ici à Jaxaay. Donc, Naomi, pour les campagnes électorales, tu es avec qui?
Diène Ndiaye.
Avec monsieur Diène Ndiaye. Pourquoi tu es avec Diène Ndiaye?
Ben, parce que déjà, c'est quelqu'un d'exemplaire. C'est quelqu'un qui veut refaire la ville. C'est quelqu'un vraiment, c'est un homme politique vraiment bien assidu, droit dans ce qu'il fait. Et vraiment, votons pour lui, quoi, parce que il est déjà il est autoritaire, il sait ce qu'il fait et il est avec le peuple, hein.
Mais Naomi, est-ce que Diène Ndiaye, il est un homme idéal pour la commune de Jaxaay?
Bien sûr qu'il est un homme idéal pour la commune de Jaxaay.
Pourquoi?
Ben, je pense qu'il est un homme idéal pour la commune de Jaxaay parce qu'il veut nous faire avancer. Il veut qu'on parte vers l'avant, mais pas nous repousser vers derrière. C'est pourquoi il s'est présenté. Exactement.
Est-ce que tu peux nous dire quel poste occupe M. Diène Ndiaye au niveau de ce pays?
Ben, c'est un homme politique.
Oui, mais quel poste?
Ben, ça, je sais pas.
Directeur de?
Directeur de quoi?
Pêche continentale.
Continental. Ah, d'accord.
Ok, Naomi, merci. Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax.
Waaye bëggoon nañoo xam tur ak sant bi ak yow yaay kan si fii si garage bi.
Voilà, man maay Cheikh Faye, président garage su Jaxaay cité gendarmerie. Ah, en même temps maay président GIE bi, en même temps maay responsable kulu minicar Kër Massar. Vert blanc yi ngay gisit ñuy jóge Kër Massar di dugg si gox gi it, man maay seen vice président. En même temps man maay routière du syndicat Gora Khouma, waaw.
Waaw, dégg nañu présentation. Ñu bëgg a xam, sang bi, yow mi nekk président fii si garage bi, ñu bëgg a xam élection campagne yi dërmal na te am nañu neuf candidats yoo xam ñoo nekk Jaxaay, ñu bëgg a xam koo ci àndal.
Waaw, man de wax dëgg neex Yàlla, lu ne fan kenn du ko jeex, nëbbuwuma. Bon, ndey gu seex laa nag, njaaxaanay laa tëdd, waaye nag wax dëgg neex Yàlla, programme mu Diène moom laa xool, vraiment mu convaincre ma ba nga xam ni tax na daal maak sama mbooloo daal moom la ñu joxagum bopp.
Ah, daal Diène nga àndal.
Waaw.
Est-ce que mën nañoo xam Diène, est-ce que bi nga joxee liggéey commune bi dina ko liggéey? Parce que commune bi dee na. Est-ce que Diène bi nga ko joxee suñu commune bi, est-ce que dina ko mën a liggéey normalement?
Waaw, programme am bu ma jot a gis de, wax dëgg neex Yàlla, ah, xam nañu ne war na ko mun a liggéey, te ñu fi nekk yëpp gis nañu ne moom moo leen gën programme si lu ñu gis.
Léegi si programme Diène, mën ngeen see wax ñaar?
Waaw, benn si garage bi, ndax xoolal lii, boo ko xoolee sa yaram day daw. Lii du garage, garage bu nga xam ni lamp amu fi, douche bu fi nekk man maa ko ñab ñabal, maak mbooloo bu fi ne cotiser suñuy 1000 francs, def suñuy 100 ba man ma xool lu nga xam ni moom moo manqué, ma jël ko si kees garage bi def fi. Kon xam nga ni garage bu nga xam ne moom nee na bu toogee dinañu defaral douche, defal ñu fi ay lamp, defal ñu fi jàkka, ubbi xool, jox ñu robinet. Kon ñun gis nañu programme am boobu amul si ñun morom.
Waaw, gars yi ñoo ko déggandoo, ñoo ngi woon ak président garage bi. Dégg ngeen li wax si Diène Ndiaye. Kon ña amagum na ñaari Diène Ndiaye, dañuy doxantuwaat feneen xool est-ce que ñeneen ñi, parce que ku nekk am na koo faral fii su ma jumu si Jaxaay. Kon gars yi, sama cameraman ak sama mondo, topp leen ñu dugg biir Jaxaay unité 21 19, laaj nañ ñu ku nekk ki nga àndal.
Waaw, salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw, bëgg nañ laa xam tur beeg sant bi ak yow chauffeur nga ak loo liggéey si garage bi wala mécanicien wala lan.
Man chauffeur taxi laa. Maa ngi ànd ak Maodo Malick Mbengue.
Ah, chauffeur taxi nga ànd ak Maodo Malick Mbengue. Yow lan moo la poussé ba nga ànd ak Maodo Malick Mbengue?
Ñoo dëkkoon Guédiawaye nag, dëkk nañ foofu 20 at. Man ak papaam ma, parce que maguma. Waaye nag man ay rakkam yi ñoo daan ànd. Donc bu ñëwee ba bëgg a maire Jaxaay, manuma lu jàppale ko. Mais donc fi laa nekk, suñ président garage bi sax Diène Ndiaye la àndal. Waaye nag mënu ma ko bàyyi fii def kële.
Waaw, yow Maodo lan moo la si téye? Couleur moo si téye wala liggéey moo la téye si moom?
Non, c'est-à-dire comme que yoro mosul yore dëkk bi, doo xam ndax liggéey, doo xaw ma liggéeyam. Mais yaa gën a xëccoo dëkk bi nag. Dégg naa sax ñu ne élection yi passé nii passé, fekkuma fi, ñu ne moo gagné woon. Mais peut-être li tax na conseil yi bañ nangu ko ci loxo.
Ni leen koy defee rek comme d'habitude rek, dañuy ànd nii, jóge nañu terminus 65 bi, dañuy dugg biir 19 ak biir 21 biir ak biir unité 17. Ñu xool kon gars yi, sama cameraman topp ñu dem.
Politique corona mooy suñ feebar, couvre-feu, confiné ñëpp. Niinal biñ def ci justice be waral tribunal bi nin mat, avocat yi dañ leen takk.
Waaw, nan leen dem ñu xool gars yi par kenn kenn. Dañuy jël rek par kenn kenn, ku ñu njëkk a jot rek ñu laaj la nu muy doxee ak naka la ak nan la rek sur la commune.
Ñaata bàmmeel biir Ñaata moo ci corona, pauvreté liñ fi rey a ëpp.
Papa, mu ne laajal. Waaw, na leen doxantu ànd dem rek, am na kuñ jàkkaar lool, benn Baay Faal ñu koo jël sëñ bi. Waaw, léegi dañuy traversé tali bi rek, ñu traversé tali bi, ma jël moo gis naa sama benn maman boo xam ne moo ngi fii, moom moo ngi jaay. Ñu xool suñu yaay ji lu muy jaay, moo tamit si Jaxaay, si commune bi. Moom am na salade, am na limon, am na tomate farcie, am na concombre. Waaw, lépp a ngi ci. Salaamaaleykum soxna si, na nga def? Ah, tur bi naka la?
Binta.
Binta, Binta, fi nga dëkk si Jaxaay?
Waaw, fii laa dëkk.
Jaxaay ban unité la nii, unité bi ñu nekk nii? Waaw, donte xamoo unité bi, ñu bëggoon xam campagne électorale bi, Binta koo àndal?
Sacrifice sa askan toog, amoo xam-xam, bëggoo jàngi, bëgg a tekki jooni jooni, saw ci mbedd loo jot sànni.
Xamoo koy àndal. Waaw, kon nañ ne kii étranger la, kii xamul ci lu bëri. Ñu dem. Binta, ñu ngi lay jaajëfal, li ngay jaay yal na jar. Waaw, salade bi lépp nice.
Loolu du solution.
Nañ demaat, dafa mel ni Jaxaay nag dafa bëri ay jaaykat. Jàkkaarloo naa sama benn tata boo xam ne car macha Allah chapala. Waaw, xees xees na, moo ngi jaay mburu ak akara. Salaamaaleykum. Waaw, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Xaaral ma ñëw.
Non, bul dem, jëlaale ko li muy jaay, akara lay jaay ak mburu. Soxna, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi sant.
Tur bi naka la?
Jeefa.
Jeefa, Jeefa, fii fan la si Jaxaay moom?
Bi mooy Jaxaay 2.
Jaxaay 2. Jeefa, yaa ngi dëkk Jaxaay 2 17A Jaxaay. Ñu gis campagne bi démarré, ñu bëggoon xam yow Jeefa koo àndal si campagne bi.
Man ku ma àndal ci campagne, Birama Niang laa àndal moom. Bañ naa ko moom laa tax sama buntu kër mi ngi nee may jaay.
Ah, Birama Niang. Ah, kon kii mooy Birama Niang. Ah, des fois ñu dañuy dégg Birama Niang rek, ñu bëgg a xam Birama Niang la la def Jaxaay ba koo romb mun la Birama Niang.
Birama Niang def ci lu dul lu baax. Yow loo jënd?
Ah, ndeysaan, xale bi looy jënd? Waxal looy jënd.
Dama jox kii.
Ah, Birama Niang lu baax lay def Jaxaay.
Waaw, man aw Seyde maay wax Birama Niang lu baax rek lay def Jaxaay ñang baalo.
Ndeysaan.
Birama Niang daal moom social la, yaay jaboot la, njaaxanaan lay tëddee. Birama Niang dina joxe xaru tabaski. Birama Niang ku feebar dina la faj. Birama Niang ku am problème boo ko diisee dina ko faj sa soxla. Birama Niang nagu tam xarit yi moo ci gaaw. Bi yeboo daal ma ne la Birama Niang daal moom lépp ci Jaxaay rek moom la ñu gis, gisuñu monsieur le maire, gisaguñu keneen nag. Ba Jaxaay di metti ba ni muy metti yëpp Birama lañ fi gis. Mooy dimbali néew ju doole ji, mooy dimbali xale yu góor yi, mooy dimbali maire yi, mooy dimbali mag ñi. Moo tax man sama buntu kër gi Birama Niang moo ne fi dàng.
Birama Niang moo def lépp Jaxaay.
Daray monsieur le maire.
Birama, est-ce que dafa mos a occupé si dëkk bi benn parti si état bi wala?
Ah, loolu de moom wóoruma wax dëgg Yàlla, mais dooleem daal mi ngi koy joxe moom ba mu jeex. Dooleem moom mi ngi koy joxe ba mu jeex, waaye loolu moom wóoruma moom.
Waaw, gars yi ñoo ko déggandoo, kuy moom Birama Niang la àndal, parce que Birama Niang lu mu social si lu muy def lu baax si jeunesse beeg lépp. Kon moom Aïssata Seydou Birama Niang. Ñu eggale si borom akara bi. Akara bi xonk na, doore na de, naa si ñam de. Yow nga ni Birama. Waaw, bu ree bu ree. Waaw, Birama, yow loo ñu mën a wax si Birama Niang yow?
Birama daal, ni ko kii waxee rek, lu baax rek lay def ci Jaxaay. Suñu mairie bee daal, bu ñu sañoon bu ñu ubbee Birama Niang lañ ciy fekk.
Ndeysaan, kon Birama daal liggéeyam daal rafet na trop biir Jaxaay.
Lu mu fi deful nag da koo am, lu ne la fiy def. Tey jii boo amoon problème, boo demee wax ko ko, dina la ko jox, te ma Samba du xam, ma Demba du xam. Ñun daal Birama lañ bëgg, te Birama lañ bëgg mu jël mairie bi.
Te ñu ñëwoon ne la Birama Niang boog ñun nii.
Ñaa ko teree neex, heure boo pare mën naa laa yóbbu ba kër Birama wala Birama, te boo demee du la toroxal, dina toog waxtaan ak yow.
Sa dernier kàddu ak looy wax Birama pour bëgg a ñëwee maire bi.
Birama daal bu gañee maire bi, nañu dimbali suñu hôpital bi. Ginnaaw Yàlla, suñu hôpital bi nga xam ne daaw ba ren Mënta fexe ba pare 10 ans am nañ ko fi te daaw ba ren hôpital bi nee mel noonu la mel. Birama daal bu toogee nañ njëkk a geesul hôpital bi. Ñun daal hôpital bi rek lañ bëgg mu eggale ko, ndax di dem tamit ci yeneen hôpital di faju dafa xaw a metti. Jaxaay dafa sori, nañ ñu dimbali suñu hôpital bi te ñu ñaan Yàlla nañ ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax mu jël mairie bi.
Waaw, ñoo ko déggandoo, borom akara bi. Waaw, war nga ñoo may akara de, ñu ñam si de. Waaw, ñu def noonu. Fii duma fi gëj. Ku ne nañ ku bëgg, ku ñeme, ku bëgg akara foog nga ñeme kaani. Kon Birama Niang yow tuuf na say kaani moom sax sàpp. Kon na leen doxantu foofu suba fii laay ndékki see, incha Allah.
Ëpp ñi dee ci corona.
Man de tiit naa ngir sunuy doom.
Gars yi, ñoo ngi si Jaxaay 2. Ñu ñëpp xam nañu depuis ba Jaxaay ñëwee ba léegi, hôpitalu Jaxaay ngi nii. Depuis 2006 ba léegi kenn mënu koo tabax. Léegi dama bëgg sama cameraman nga daw nga ñëw jëlal ma hôpital bi A ba Z, ñu jël ko. Ah, romb naa sama Baye Fall borom neex café, borom kii mooy yor terminus 65 ba, kii mooy jaay café. Fall, xam maa ngi lay siyaar, xaaral ma jël la bi.
Baye Fall. Waaw, wax ji moom am na solo, rafet na lool. Waaw, léegi dem kuñ ci jàppale ñu jël moom. Wax dëgg Yàlla, ñun amul lu dul Jaxaay, Jaxaay rek lañ am. Waaw, kuñ ci dimbali daal ñu jël.
Waaw Fall, hôpital bi moom loo si wax boo amee tamit lu politiciens yi xam ne ñoom ñoo war a gagné mairie bi, ku ko si gagné tey, loo am loo ko si hôpital bi?
Ah waaw, hôpital bi daal moom, wax dëgg Yàlla, ñun amul lu dul Jaxaay, te kuñ ci jàppale tamit mu jël. Koo xam ne jàppale nañ la, yow tamit boo faloo nga jàppale ñu rek ci hôpital bi. Wax dëgg Yàlla, loolu dinañu neex lool, dina am solo.
Waaw, ñoom Baye Fall yi moom ñoom dara seen dara nekk si politique. Fall, ñu ñam benn kaas café e li ko ñëwal fay ñu xool après ñu ñëw jël fii hôpital bi. Am naa fa ñaari élèves yu fa taxaw, xaaw ñëw jël leen, ñoo da leen di jël. Mooy neex café moo nekk ci terminus 65 bi. Li ko kaay fay.
Man de tiit naa ngir sunuy
Li ko kaay fay. Waaw gars yi, ñoo leen naan si café si arrêt terminus 65 bi. Baye Fall baa ngi fi. Waaw, ñu ànd doxantu, nañu avancé ñu dem. Sama cameraman, café gi am na goût.
Tiit naa ngir
Li ko kaay fay café gi, dama fay ko.
Ëllëgu Sénégal bi lum nara doon.
Li ko.
Buñ xamoon lii ne ci
Terminus 65 ba ñoo nañu ba unité 17, tey ñoo ngi fii 19, ñoo ngi jàkkaarloo fii nga xam ne bëri na ñax, te xam naa képp koo ne fii hôpital la du ko gëm. Sama cameraman, da nga bëgg nga filmer ne fii mooy hôpitalu Jaxaay, bañ ko commencé ba léegi eggalewuñu ko. Waaw, jarul non, jarul ngay dugg si biir, na nga filmer nii ne gaa xam ne hôpital baa ngi nii, ay ñax la am lépp. Ñu xool politiciens yi dañoo ñoom seetaan nañu waa population bi, filmer na ko lépp.
Tegal façon bu la neex nga xeex jëlee ko fi.
Waaw, léegi xaañ dem jël saa waay mu am lu mu si wax si dara, topp ñu parce que mécanicien la, ñëwal jël si ma, topp ma.
Politicien boo fi xeexal buy tourner après doo ko fekkee. Ki nga fi fal 4 at la fiy def, 5 ak mandat am pare na, dem na yoon. Mais jàmm bi boo ko perte yaa koy dund ba.
Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum jëwriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay ku baax.
Bëggoon nañoo xam tur beeg sant bi.
Mouhamed Diop.
Waaw.
Diop.
Waaw, Mouhamed Diop, ñoo ngi fii jàkkaarloo nga xam ne fii mooy hôpitalu Jaxaay. Ñu gis hôpital bi, au lieu ay nit tëdd fi, ay ñax a fi ëpp, te hôpital bi moom tubaab fakàlla macha Allah, dara nekk ci lu baax. Ñu bëggoon xam lan moo waral lii.
Waaw, ay malaatu ñax moo fi nekk nii.
Malaatu ñax.
Waaw, moom nga gis nii. Looloo fi ne. Ah, war nañ cee jàpp de. Man day wax dëgg Yàlla moom du ma ni maire bi la parce que wóoru ma quoi, mais xam naa ni tamit moom bu ci doxoon ay jéego dina sotti ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ñoo ko déggandoo, Mouhamed mi hôpital bi lay job, hôpital bi lay jooy. Moom nee na hôpital bi moom ay malaatu ñax la, au lieu ay malaatu nit, ay malaatu ñax la. Kon gaa ñu doxantu ñu xoolaat waa Jaxaay lan la ñuy jooy ak politiciens yi lan la ñuy nar pour la population de Jaxaay. Sama cameraman topp ma ak sama technicien yi ñu dugg biir unité 21, unité 19 si biir. Salaamaaleykum, dafa mel dañoo jàkkaarloo kii di Moussa Niang, borom coalition Gëm sa bopp. Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax.
Bëggoon nañoo xam tur beeg sant bi.
Lamp Fall lañ koy wax, dëkk Jaxaay.
Waaw, Lamp Fall Babou Mouridina may sa biga Kumba Fall.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee yéen ñi ñëw bëgg a xam kuy Moussa Niang. Ñu bëgg leen see wax tuuti rek, ndax Moussa moom mënuñu la wax lépp ndax géej la. Mooy xale bu gëm boppam, bu bëgg Jaxaay te kenn mënu ko corrompre nag, mooy Moussa Niang. Loolu lañ leen si sànni loolu si tuuti rek, bëgg a xam na ngeen ko taxawee ak moom rek. Ñu wax.
Waaw, dañoo gis ne ñiy postuler candidature mel ni Jaxaay moom moo si gën a féete xale, am na fit bi, am na yaakaar bi ak gëm-gëm bi. Lu tax loolu?
Waaw, mooy jom gi. Xam nga nit bu nekkee xale am jom, da ngay xool lu gën si dëkk nga taxawee ko. Moom dafa xool lu gën si dëkkam mu taxawee ko, muy Jaxaay. Ndax Jaxaay ñi fi nekk ñii di woote ñëpp di xëccoog moom, ba Jaxaay méttee dañoo làqatu woon. Bañ xamee ba déggee ba Moussa Ndiaye, Moussa Niang génn turu Jaxaay, la ñu soog a ñëw taxaw ñoom. Moussa moo fi njëkk a taxaw xeex hôpital bi, Moussa moo fi njëkk a taxaw xeex courant, Moussa fi njëkk a taxaw xeex ndox, ba Jaxaay am loolu lépp. Ñoom nag léegi xëy na Jaxaay neex na moo tax ñu ñëw, Te ñoom dañoo yore suñu xaalis sax, ñoom ñiy xëccoo nii di xëccoo Moussa nii, suñu xaalis lañ yore, ndax ñoo waroon defal suñu dëkk. Ñoom ku fi nekk rek jaar nga si maire bi fi nekkoon, ñuy xëccoo ñëpp te def lu ñu dara.
Tey ñoo ngi fii si siège Birama Niang, moom moo xam dafa postuler candidature maire fii si commune bi. Léegi dañuy def militant bi yéegi nii, tey ñoo ngi si siège, moo ngi nii waa siège waa Birama Niang ànd suqali suñu gox. Am na suñu benn papa bu ñu jàkkaar, dañuy ñëw jël ko léegi laaj ko si Birama lu tuut. Salaamaaleykum papa, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi lay fay.
Bëggoon nañoo bëgg a xam tur bi ak sant bi.
Pape Samba Seck.
Pape Samba Seck, papa Pape Samba Seck, bëgg na xam Pape Samba Seck lan la nekk si Birama Niang.
Birama Niang nit la koo xam ni nit de social la, nit la koo xam ni dafa yàgg liggéey ci askan bi, nit la koo xam ni li mu liggéey ci askan wi vraiment yàgg na ay at mu di ko def, di dox ci social li nga xam ni dafa war a jëmale Jaxaay kanam. Birama à tout moment Birama ci loolu rek lay dox. Kon loolu moo ñu motiver vraiment ba ñu ànd ak Birama Niang.
Waaw, ñu dégg ne somme yi muy joxe ak financement yi muy joxe, ak ñu dégg tamit mooy cas social yi, mooy ñi ñu war a opérer, ñu bëgg a xam ne moom bu koy def day ànd ak militant wala koy def secrètement moom kesey dem.
Moom buy def yooyu sax du ànd ak kenn, moom buy def yooyu du ànd ak kenn, parce que li tax du ànd ak kenn mooy moom day def ngir Yàlla, et puis pendant des années que muy def affaire boobu. Kon kuy def ngir Yàlla doo soxla koo àndal. Léeg-léeg day nëbbu sax dem def loo xam ne, parce que fekk naa benn action boo xam ne fii à 12B, nit ku feebar, xale bu ndaw, mais pas 5 ans, ñu war ko opérer, war a fay 500 000 francs. Keroog ba mu koy yëgee, daf ko fekk ñuy réunion, ba mu koy yëgee la jóg, ñu ànd dem foofu, mu xool xale bi, vraiment affaire bi nekk loo xam ne lu doy waar, mu yëkkati 500 000 francs jox ko, tegaat ci 100 000 ni ko dekk ci toggal muy lekk. Et puis loolu du benn, du ñaar, du ñett.
Waaw, ñoo ko déggandoo, yéenay dégg suñu papa yi seede yu mu seede Birama. Dafa mel ne jàkkaarloo naa Malick Sy. Malick Sy moom mooy coordonnateur, mooy jotal léegi affaire Birama. Fu Birama ñëw, Malick mooy jiitu, Birama topp si. Da nga may topp ma dem jëli Malick. Su ma paree ma yëg si kaw xool ñoom Ibou, est-ce que ñoo ngi si kaw ak ñoom Thiat, chef de protocole yi. Yaa pare nag suñu papa ji, ñoo ngi jàkkaarloo kii di Malick Sy, kii yor wàllum coordination yu Birama Niang, muy le coordonnateur, ak suñu gannaaw tamit ki nga xam ne moo yàggal Birama, moom moo fekk démb fekk tey, te xam naa suba incha Allah da ko fiy fekk. Ñu xool ñoom ñaar moo si njëkk a wax rek. Malick, ñu bàll nga nuyoo.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu Bamba, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen ziar, vraiment di rafetlu aussi seen liggéey ci gox bi. Bon, man maa ngi tudd Malick Cissé, maay coordonnateur mouvement ànd liggéeyal suñu gox bu Birama Niang.
Waaw Malick, ñu ne bëgg nga xam est-ce que mën nga ñëw sa diggante tuuti yàgg Birama, sa diggante tuuti rek, benn une minute ñu bala nga dem. Xam naa pare woo pour instant bi sax, da ngaa fatigué.
Waaw, Birama moom social moo ñu boole. Waaw, ñu ngi tase ci social. Social bi ni ñu ci tase mooy moi je suis président d'ASC. Donc boo xoolee en 2016 ñu dem final booba, nous sommes une jeune ASC, suñu première année la ñu nekkoon, mu ñu dem final ñu nekk cité gendarmerie. Donc xam nga président ASC yi day metti, benn loxo la. Mais bi ñu demee final, ñu on manqué de moyens jamono boobu. Sama benn sœur, par l'intermédiaire de Aïta Pay, Aïta boole ko ne ko kaay ma boole sa mag yi ak Birama. Ci lañ demee rencontre Birama Niang, ma ànd ak keroog jour boobu ASC bi yëpp, waa Parcelles Assainies yëpp, ñu ñëw waxtaan ak moom. Juste waa cité gendarmerie si ñëw, ñu daje fa, ñu waxtaan ñun ñëpp ak moom. Ñu jóge fa, mu defal ñu ay teranga, jox ASC bu ne mu subventionné 200 000. Mais bi ñu demee final boobu, malheureusement dañoo regroupé ba à 14 heures di préparer pour dem stade, ñu reporté ko. Bi mu ko déggee, à notre grande surprise, mu woowaat ñu. Man sax dafa ma yéem, ma def ne leneen la ñuy doyee. Mu ñëw, mu joxaat ñu les mêmes sommes, 200 000, joxaat ñu ko ci ne quatre car, jox ñu ay t-shirt. Ñu bëgg ko def ci, ñu bëgg ci def logoom ak photom, mu ne non non, buñ ko ci def, nañ jël t-shirt ñu yóbbu ko noonu. Loolu c'est ça qui m'a plus marqué ci Birama, ci spontanéité ak ñu mu ko defee de manière gratuite. Loolu si lañ xamante ne garder relation boobu. Ngeen may ma ma lancer appel à tous les fils de la commune, ñu xam ni politique bi benn moment la, ku ne am nga droit dem ci benn camp, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ëllëg ñooy ma bokk di naanandoo ataaye, ñoo bokk ay benn kër. Da ngay gis benn kër, kii far fii, kii far fii. Ñu góorgóorlu rafetal loolu ba nga xamante ni yi ñuy gis ci yeneen zones yi, xiiroo ak ŋaaye yi, xeexoo yeeg yooyu, ñu moytu ko, parce que politique bi benn moment la rek. Au soir du 23, le meilleur va gagner, ñi ci des félicité ko, ñu delluwaat mel niñ meloon. Donc maa ngi leen lancer appel à ce que ku ci ne ci ñun garder cette sérénité, garder jàmm ji. Su ko defee ku nekk campagne wax Wax li nga bëgg a wax, mais ñu am fair play ak benn esprit de tolérance bi ba nga xamante ni du ñu indi ay problème ëllëg yoo xamante ni day féewale nit ñi. Loolu rek moo yooyu daal laa doon terminer, di lancer appel, di ko lancer appel suñu camp, mais les autres camps aussi.
Waaw, ñoo ko déggandoo, Malick Sy moom mu yor coordination bi maître Birama Niang. Moom jigéen li mu woote nee na fair play la woote, jàmm, la paix. Ñu ñëw sama droite, ki fekk démb fekk tey, te incha Allah suba da ko fi fekk bu soobee Yàlla. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bëggoon nañoo xam tur bi ak sant bi ak ban parti, ban kii, ban si ban poste ngay occupé si Birama.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu ba maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Jokko TV. Vraiment, man maa ngi tudd Moustapha Fall, bon, nekk membre fondateur mouvement Jóg Jot Na. Donc di occupé poste bu may occupé fi mu nekk, may le coordonnateur zone Jaxaay, parce que bon, dañoo diviser zone yi en trois zones: Parcelles, Jaxaay, Cité. Man maa nekk Jaxaay au niveau communal. Bon, man maa nekk aussi deuxième adjoint bi, waaw.
Yow moom kenn du la laaj koo far, ku la gis rek xam nga fi nga nekk nii car macha Allah. Birama Niang, ñu bëggoon xam sa diggante Birama Niang, lan moo ko lal?
Waaw, sama diggante Birama Niang moom, li ko lal moom bëri na moom, parce que tey Birama Niang bu ñëwee Jaxaay, Yàlla dafa def sama loxo la awee, parce que tey bon, fii mu dëkk nii presque bu mu koy jël, bon, man presque maa dox lépp. Bon, Yàlla def aussi tam ñu nekk ay dëkkandoo, maax moom ñu jëloo. Bon, bu ñu ñëw Jaxaay en presque vers 2017, en 2007, 2008, ñu jëloo ko, fekk temps yooyu miiru Jaxaay bi presque bon dafa gàttoon. Man maa njëkkoon na ñëw. Bon, bu mu ñëwee aussi sama kër aussi lañ doon rootee. Bon, bu ñëwee sol flottant am, gàddu bidon am, tëb sama mur, man tam mooy def la même chose. Bon, noonu la ñu kiiwee, noonu la ñu dëkkandoo woon maax moom. Courant aussi amu foon, maax moom ñuy gas di set di yóbbu fil ba kii pour mun a am électrification, pour ñu mun a am éclairage daal. Bon, daal si jàppale wàlle waa 20 bi yëpp. Bon, bi mu ñëwee aussi tamit, bon, nekkoon na nit koo xam ne dafa simple, kenn xamul ko woon dara, flottant am lay sol, jàpp ñaamuram. Ba benn moment ñuy dem di dem di dem, ba benn moment mu commencé na di génn boppam. Bon, parce que temps yooyu pour ñëw fi jafe woon na moom, Yàlla dénkoon na ko oto, bu demee garage, bu ñëwee day ñëw jàppale ñëpp ba ñi nekk foofu yëpp jeex, ñi mu xam si Jaxaay yëpp, après mu ñëw toogaat këram.
Ok, ñu bëgg a xam ne est-ce que Birama bu ñu ko joxee maire bi, est-ce que mairie bi, est-ce que moom attan na ko?
Waaw, damay ne moom, bon, mënuñu am candidat bu gën Birama, parce que man moom laa gis candidat boo xam ne kenn dénku ko, yorul alalu askan bi, yorul dara, te moom mu nekk candidat boo xam ne mun na def bilan. Parce que boo xoolee bi mu ñëwee ba léegi social rek lay dund. Te avant muy ñëw fii sax Jaxaay, bon, def na ko Cambérène, def ko Malika, def ko un peu partout. Donc bi mu ñëwee Jaxaay aussi si loolu la commencé woon nekk si. Bon, ñun ñi ñoo ko génne pour mu politique. Maanaam moom demande sociale la, moom bëggul politique, mais demande sociale nit ñi ñoo ko ne génnal, parce que injustice bi nekk fii, ku mel ni yow dong lañ si wóolu. Parce que bon, boo xoolee aussi tamit ku mel ni Birama, boo xoolee lii mu def ak tout récemment, boo calculé kiiwu maire bi nu mu tuddati, salaire u maire pour un an 300 000, moom si 15 jours jox na ko ASC yi, 15 ASC boo ko multiplier ça fait 4 millions et poussière.
Loolu dégg nañ ko.
Kon boog gi nga exploit yooyu lay def. Tout récemment 12B école ba ñëw na fekk xale yi seen gànnuwaay baaxul, kii mu jox leen 1 million, seen jàkka ja 1 million. Bokkaat dem suñu jàkka ji vingt mu ñëw dóor leen 1 million. Femmes yi fi nekkoon yore seen groupement noonu aussi.
Ok papa, lu dusul nag xaw ci mi sa dañ ne moo bi ngay tàggatoo rek.
Waaw, bon, man li may tàggatoo mooy que bon, mooy li may wax ñëpp rek, bon, politique am na, après politique am na, donc nañ leen ko rafetal. Bon, fair play la ñuy woote, incha Allah Yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy pour le 23 janvier. Ñu invité ñëpp, waaw, daal di def comme moom ni mu ko wax rek, daal di organiser benn tournoi, daal leen invité, invité leen aussi les personnes ressources pour ñu ñëpp ñu bokkandoo liggéeyandoo commune bi. Je vous remercie.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñoo ngi fii kër Mademba Ndiaye, moom mooy représentant PDS fii, moom mooy tamit di postuler si candidat primaire Jaxaay. Dañu fekk ko si koñam muy def benn meeting bu rëy, gars yi def jeune bu la ànd ak Ablaye Wade. Kon léegi gars yi dañuy xuus nii si biir, ma dugg xool Ngañ, xool Assane, est-ce que ñoo ngi fi? Salaamaaleykum, dañ leen jàll. Non, kii lañ. Waaw, Damay dugg si rek, ki may njëkk a jàkkaar sama càmmooñ la, borom bleu blanc laay jël, parce que ku ne bleu blanc ne jaune bleu. Ñu bëgg a xam moom lan la si Mademba ak lan la tamit si coalition bi muy lii lu ñu gis doy na waar. Salaamaaleykum sax si, na nga def?
Maa ngi fi, na def.
Bëggoon nañoo xam tur bee sant bi.
Ndiaye laa tudd.
Ndiaye, Ndiaye, bëggoon nañoo xam Ndiaye lan nga doon si Mademba.
Rakkam laa.
Rakkam, ndeysaan. Bëggoon nañoo xam tamit Mademba lan moo ko dugal PDS, wala Mademba lan moo tax mu postulé candidature maire fii si Jaxaay.
Xanaa gore rek, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwut, amu ci dara nag, waaye ngorom rek lay demee. Wax dëgg Yàlla, ñi mu àndaloon ñëpp dem nañu ba mu des moom. Ku ne seetsi na ko pour mu ànd ak moom, mu bañ, ne moom PDS rek lay des. Ñun ñi ñëpp ñu jàppale ko ci suñu kër, PDS rek la. Bi ma dalee voté ba léegi, Ablaye Wade laa yàgg voté. Waaw, kon affaire bi PDS rek la.
Waaw, ñu xam ne PDS moo sanc fii muy Jaxaay ab, parce que son excellence monsieur président Abdoulaye Wade moom moo ko fi sampoon. Ñu bëgg a xam ngañ gëm-gëm moo ko bàyyi ba Jaxaay wala defar commune bi moo ko tax a jóg.
Gëm-gëm ak defar commune bi yëpp moo ko tax a jóg, ndax fi mu nekk nii doonagul maire, waaye li muy def ci gox bi, maire bi fi nekk defagu ko. Kon kooku bis bu ñu ko joxee dëkk bi dina ko defar.
Waaw, est-ce que ngañ moo ngi toog di waxtaanee ci campagne am hôpital bi ak école bi ak tamit inondation? Parce que boo xoolee Jaxaay, ñoom ci ndox lañ leen jëlee te ci ndox lañ ñëwaat. Est-ce que moo ngi xel moo ngi ciy dox di ci wax bu baax?
Loolu yëpp mi ngi ciy dox, ndax moom luy mbébétam mooy hôpital bi pare, ñu am ay canal yoo xam ne day yóbbu ndox bi. Loolu daal mooy mbébétam. Moom daal defar Jaxaay bi moo ko tax a jóg. Waaw, hôpital bi yëpp, ndax waa koñ bi yëpp mën nañ ko ko seedeel. Waaw, moom defar moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñoo ko déggandoo, kii rakk la si Mademba. Ñu xam ne ñoom tey ñoo woote fii, mais dara commencé gut, dara commencé gut. Ñoo fi ñëw nii, dañuy dugg si biir, ma xool Assane, xool Léontine, xool Mademba, est-ce que ñoo ngi ci biir? Bu ñu génnaatee fekk fii fees dell, ñu commencé waxtaan ak yéen. Merci.
Xët privilège ñi ba tax ñeneen ñi ñëg lii rab ci ñag bi la jëm. Le peuple a mal, seen démocratie lañ tëj. Politique corona mooy suñ feebar, couvre-feu, confiné ñëpp, niinal biñ def ci justice be waral tribunal bi nin bat, avocat yi dañ leen takk 100 mètres xat, takk der yi ay liifkat, ku wax ñu jàpp xët tëj. Ñaata booy lañ fi rey, réew mi tar amul xëy, ñaata bàmmeel biir géej, ñaata mooti corona, pauvreté lim fi rey a ëpp ñi dee ci corona.
Man de tiit naa ngir sunuy doom.
Billaay walaay.
Ëllëgu Sénégal bi lum nara doon.
Buur jarul lii.
Wallaahi buñ xamoon lii ne ci Kenn du jàmmarloo benn takk der.
ñëpp jaaxle nañ. Politicien bu mu tax nga jaay sa bakkan, amul njëgam. Koo ci fal bu faloo fàtte la, boppam la gëm. Ñaata élection taxul ñu am gouvernement, lépp ñun la, dañuy gaaw a fan fal président. Jot na nag ñu xam suñ bopp, bàyyi xiiroo beeg ŋaañoo bi mel ne duñ ay mbokk. Ñii di saaga.
Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi fii tey si siège ba du siège sax, xam naa kër Mademba, coordonnateur PDS. Ñu fekk suñu benn moment boo xam ne la Tigresse lañ koy wax. Moom ku ko déggul si Jaxaay rek xam nga ko, muy Léontine. Léontine lañ gis nii tey fii kër Assane. Ñu bëgg a xam Léontine, ñu ne asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi lay delloo ziar, di la béggee, di kontaan ci yow ci ñëw bi ak invitation bi nga def nii.
Waaw Léontine, man maa la gën a kontaan. Man su ma jàkkaar damay kontaan, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne fit gi nekk si yow ak bëgg a liggéey gi nekk si yow. Ñu xool Léontine, gis nañu tey campagne bi démarré na fii si Jaxaay. Ñu gis tamit ñu soxla maire bëri nañu loolu loolu loolu. Gis nga ba ñëpp ànd ak Mademba, moom coordonnateur de PDS. Lu waral lool?
Mademba dafa nekk nit koo xam ne macha Allah, dañuy wax ni sa loxo bu setee nga mën a bokk ci lépp. Fa tubarfakàlla, Mademba nag ñuy liggéey depuis 2007, ñuy liggéey liggéey bu rafet. Mu nekk na conseil ci mairie bi, di bañ, di bañ, di bañ, ndax doon jàmbaar gi mu moom. Mu nekk nit koo xam ne loxoom dafa set wecc, du kenn ku ñu naatable wala du ko takkal ci biir lekk la wala naan la, bëggul alalu kenn. Moo tax ñun PDS na depuis en 2000 laa ci nekk di ci liggéey ba heure bii. Kon yaakaar naa ni dañuy dolli sant santaat. Loo ma ci laaj rek ma sawar la cay tontu.
Waaw, ñu bëgg a xam ne seen programme la campagne, est-ce que yéen a ngi xalaat bu baax waa Jaxaay, muy inondation bi ak poste de santé bi ak hôpital bi? Est-ce que Mademba moo ngi doxee loolu di ko gisee foofu?
Macha Allah, fa tubar fakàlla, loolu lañ mbëbëtam depuis le début nag. Métti tam yëpp ne mooy l'hôpital bi ni mu mel ni da koo métti. Fa tubar fakàlla, muy faral di wax ne toujours ci biir waxam, heure bu Mademba tàmbalee mi ngi wax waxu hôpital bi, waxu dispensaire bi, di wax waxu tali bi, waxu inondation bi. Mu nekk nag loo xam ne nag lu ko méttee métti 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 la. Waaye nag fa tubaar fakal dooli sant santaat. Bés bu ko Mademba jëlee comme ni mu ko waxee, ak ñamu àndal ak ñamu bokkal mbir mi yëpp, bokk ak ñoom benn wax, dina sotti, ndax ma ngi cay dox, ma ngi koy wax, ma ngi koy lijjanti, te incha Allahu rabbi ci campagne bi lépp la leere, lépp di leere.
Mais yaay booy, man damaa gis sa gannaaw, man fu ma toll may gis sa gannaaw Assane.
Jàmbaaru Jaxaay bi mooy lan 11B ñu ko moo xool si diggante Assane, yow yéen ñaar lan la, parce que yéen ñaar seen diggante war nañ koo xoolee si campagne bi.
Tudd nga gaynde, tudd nga gaynde, bu ko gaynde doon rey ci àll du daw. Lu mu sant Diop, lu ndeyam sant Njaay, kon moo tax ñu naan ko Assane. Assane su may faral di wax ak moom lu baax dañ ndax li may ànd ak moom a tax, waaye nag loxoom ak loxoom dafa set wecc. Mu nekk na nit koo xamante ne ko ubbeeku. Assane moo bëgg PDS ba mu jeex tak tak dak tak tak, début ba fin, moo tax ñu mën a ànd ak moom. Mu nekk na nit koo xamante ne ku gore, ku jub, ku yaatu, di dox ci social, di dimbali ñu feebar ñi, di dimbali ñi nga xamante ne ñoo amul néew ji doole yi, imaam yi, waa jàkka yi, église yi, ba ci biir école yi, ba école bi ma nekkal Assane da koy defar, di ma jox xaalis ba di ma di fa dugal. Kon yaakaar na sama ànd ak Assane looloo ko war a, ndax social bi muy def ci biir nit ñi ak ni mu bëggee PDS, bëgg Ablaye Wade. Waaye wax ma loolu de, mais dafa bëgg mag kii nu mu tuddati Mademba ba mu jeex tak tak tak, du def lu mu yëgoowul ak Mademba. Looloo ma neex ci jikko Assane, looloo ma dugal ci Assane, looloo ma bàyyi ci biir Assane ba fu may waxee yow nii.
Waaw, ñu bëggoon xam sa dañ ne kaddu ak tamit loo ne xaar bu Mademba faloo fii si Jaxaay.
Incha Allah, fa tubar fakkaala dooli sant santaat. Gannaaw ma doog a ñëw nag ci nuyoo bi, gannaaw bu ñu santee suñu waajur, sant suñuy borom kër, sant njaboot gi, sant ñëpp, ndax foofu laay daanelee. Waaye nag PDS moo nekk loo xam ne benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Ñun bu ñu jëlee mairie bi, yéen ku fi munti nekk di nga ci gis sa bopp, kayit ya yomb, li nga bëgg ci mairie bi yomb, liggéey ba yomb. Ñu liggéey nag Jaxaay loo xam ne lu kenn mësul liggéeyal biir Jaxaay fii. Macha Allah, damay ñaan loo xamante ne suñu ànd bi Yàlla bu mu yàqu, te du yàqu nag, ndax ñun ñëpp ñooy àndandoo dugg ci mairie bi, battre combat. Dinañu battre képp ku fi candidat PDS dina la battre bu neexee Yàlla suñu borom, ci kattan suñu borom.
Waaw, ñoo ko déggandoo, nii lay waxee nag, maanaam ka macha Allah, nii lay waxee, la tigresse lañ koy wax. Moom bu jàppee du bàyyi, te maa la wax gaynde lay doon, gaynde gu jigéen moom la. Kon Tata Léontine, maa ngi lay jaajëfal, am contentement bu baax a baax a baax si yow. Man dama lay bëggee man bu baax, man jàppal ne man dama lay bëggee man Bamba Jokko TV. Ak Assane Diop, ka macha Allah, moom mooy président ASC Jamal bu Jaxaay. Assane mooy xaritu xale yi, xaritu joueur yi, parce que ku jaaxle si moom 11B moom ngay jëm. Assane, ñu ngi leen salaamaaleykum, di la nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Bamba, maa ngi lay fay.
Bëgg a xam Assane, sa diggante Mademba lan moo ko lal?
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu ñaari waajur, sant ñi ñuy àndal ñëpp, sant it sunu coordonnateur Mademba Ndiaye di sunu candidat ci PDS, ñu ànd koog waa Wallu. Sant it sunu moment Marie Aw ak Fat Sow ñu nekk département. Di ñaanal Yàlla sunu borom mi dara tëwul, Ablaye Wade wér, am wér, gudd fan, Karim ñëw ak jàmm ak salaam, ñu liggéey sunu réew, liggéey sunu commune bi, ànd koog sunu coordonnateur Mademba Ndiaye. Mademba Ndiaye nag sunu wóllëre la benn, ñaareel bi it di ñu gën a boole muy sunu parti bii di PDS, ñu ànd koog waa Wàllu, mu yàgg ci bay waaram ak soxna yu baax yi nga gis nii, ku mel ni Léontine ak Thianguet Kéwé Fall, sunu yaay booy Maam Kumba, ñun ñëpp ñu àndandoo. Mademba di sunu njiit, sunu borom teg ko fi, Yàlla it teg ko fi ak Maître Ablaye Wade. Kon du ñu def lu dul àndandoo moom liggéey ci liggéey bi président bëgg sunu commune bi. Te ñun ñaan Yàlla sunu borom PDS ak waa Wàllu gagné mairie bi di mairie Jaxaay ak sunu département bi, sunu yaay booy di xëccoo muy Fat Sow ak Marie Aw. Ñu ngi leen di ñaanal ñu gagné ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin waay, amin. Assane, ñu gis ne yow ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo, amul benn parti boo xam ne seet siwu la biir Jaxaay. Man mën naa kaa seede, amul képp ku la seet siwut ne la kaay ànd ak man, mais yëpp da nga ko bañ topp PDS. Dañoo bëgg a xam est-ce que boo leen jotee mairie bi, yéen ñu xalaat suñu hôpital bi, école bi ak jeunesse bi ak box ba loolu ci xalaat a def?
Waaw, foofu nga laal nekk na lu ñu gën a neex, ndax li ñuy ñaan Yàlla sunu borom ni Ablaye Wade bëggoon def Jaxaay commune ni mu ko bëggoon def, ñu def lu rawe raw suñu njort. Fi nga njëkk a commencé muy sunu hôpital bi, école yi, assainissement bi ak yeneen ak yeneen, parce que Jaxaay defe naa ni sunu doomu réew mi rek ñoo ko mën defar, muy doomu Jaxaay. Ku xamul mettitu Jaxaay na mu maloon di tax ñu ñëw Jaxaay, defe naa ni mënoo ñëw defar Jaxaay. Ndax benn ñun ñu nekkoon ci mbënd mi ba Ablaye Wade yëkkati ñu foofu indi ñu fii, kon ñun dañuy fonk Jaxaay. Jaxaay dafa bokk suñu lépp. Di ñu gën a bëgg daal ñu jàppale ñu, ñu gañe mairie bi, defar suñu hôpital bii Ablaye Wade commencé woon, Te mu bëggoon ko def hôpital boo xamante ni defe naa ni foo dem ci àdduna rek doo gis hôpital bu ne mel. École yi tamit noonu, assainissement bi, tali pavage yi et tout, li ñu bëggoon def bëri na, li PDS bëggoon def bëri na. Mais bu Yàlla defee jàmm, incha Allahu rabbi, ba kii di Mademba Ndiaye di candidat PDS ànd ak waa Wallu jot mairie bi, defe naa ni waa Jaxaay ak li ko wër dinañ kontaan. Parce que booy li ñuy faral di wax rek, am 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 téyel ma jarta joxe sa alal. Ñu bëri nag dañu réere mbir, ñi fiy ñëw jënd fi kër teg ni Jaxaay dañu sonn wala dañu xiif. Li ñu bëgg, ku leen jox réew mi bu boobaa dina métti ci ñun, ku leen jox commune bi dina métti ci ñun. Kon ñun doomu commune bi nañu am fulla, am fayda, taxaw jël sunu commune bi jox ko ku fi dëkk, ku xam luy mettitu Jaxaay, ku xam lu mettitu askan bi, jox ko ko muy sunu candidat Mademba Ndiaye, ànd ko waa Wallu ñu liggéey sunu commune bii. Sëñ Xaadim.
Assane, ñu bëgg a xool sa dernier kàddu bi ngay tàggatoo ak looy wax waa askanu waa Jaxaay.
Waaw, li may wax Jaxaay, rawatina fi ma dëkk muy 11B nga xam ni ak 11A, 12B, cité gendarmerie, unité 20, 21, 19, 17, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu àndandoo jàppale sunu candidat Mademba Ndiaye. Beneen bi ci topp mooy élection yi ñu jëm, ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp xamante nañu. Na rafet, na rafet, te bu rafetee it ñoom ñëpp nañ ñu ñaanal ñu gañe leen, nañu gañ ñaanal waa Wallu ñu gañe leen. Di gërëm sunu soxna yi ñu àndal yëpp, di gërëm soxna yëpp, di gërëm góor Yàlla yëpp, rawatina nag ki nga xamante ni mooy sunu coordonnateur di sunu candidat muy Mademba Ndiaye. Ñun ñëpp am wér wér gu yaram ba tey jii ñu gañe mairie bi, xajal ci képp koo xam ne rek war nga ko mën a jëmale kanam. Parce que Ablaye Wade li mu xam mooy yaatal. Kon buñ ko gañe woon it, ku ne xaj nga ci, ku ne xaj nga ci. Loolu daal laa doon daanale, di la sant, di la gërëm, di sant Jaxaay gi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw gars yi, ni leen ko doxante woon tey, muy defal benn micro trottoir, ñu ñoo dugg si kër yi nii di xool gars yi par benn benn, parce que ñoo leen topp defal ay surprise. Lii mooy Jaxaay, lii moo fi am. Yenn candidat lañ jot a gis ak seen i militant, ñu wax seen i candidat, ñoo xam ne chaque jour ñu la koy ba ak campagne bi jeex. Ñoo ngi nii nag sur la Jokko de, ñoo xam ne suba am na avec Bamba Thioune, xale Jokko TV baa ngi nii, xale bi ñëpp bëgg, xale bi ñëpp di xaar. Kon jàppale leen ko fii la am si Jokko TV, ànd ak sama caméraman muy Cheikh, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm suñu PDG Seeku Sarr, di leen wax li ma sante ba ci ko ba suuf, ngéwél gi fashion la, Ahmadou Bamba moo fi jaar, ngéwél gi fashion moo jaar si dàll yi ba si blouson bi. Am naa contentement bu baax a baax. Gaa jox rendez-vous suba fii tamit la si Jaxaay 11A, 11B et merci.